Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey lu doy waar loo xamante ni wax dëgg Yàlla ruus naa sax di ko teel a jàllale, parce que bi ma ko sëñ Maxtaar waxee sama fit rëcc na, muy mbir mu doy waar. Combat Balla Gaye Gris Bordeaux, am na loo xamante ni sëriñ bi war na ko cee leeral, danañ ci dugg. Mais résultat yi tamit am na lu ci sëñ Maxtaar xam loo xamante ni yaakaar naa Sénégal yëpp jotaguñ ci. Diggante Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Mbokk yi, sëñ Maxtaar Soxna tey li mu ma dee, waaye lu toll noonu la sànce. Nee naa la sànce day génne li nga xamante ni moom mooy doxin. Dañu bàyyi sëñ Maxtaar mu nuyoog askan wi, ndax fi ñu ko fekk tey résidence bu bees la, di sanc boo xamante ni wax dëgg Yàlla dana ma résidence bi li muy bees bees, am naa lu ma naqari ci Sénégal te dinaa ko wax. Sëñ Maxtaar, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi xaq xadri wa miqdaari al azim. Seetaankat yi tàmm nañ nag, bu ñu nuyoo ut ñu ne li tax nuyoo ut. Bu ma kenn laaj nag lu waral sëñ bi nuyoo ñu, ndax réew mi, déglu ma dégg, réew mi daf ci am ñoo xam ne ay naarfeq lañ Sénégal fii.
Ci réew mi?
Waaw, am ñoo xam ne ay yambar lañ, am ñoo xam ne ay munaafiq lañ, am ñoo xam ne ay seytaane lañ. Ñeenti yii ma la limal lépp, képp ku ci jàpp ne moom nga, suma émission bu ko seetaan wala yem.
Sëñ bi, am na lu nar a xew ci émission bi de, parce que li nga ma wax sànq, man jàpp ma woon ne mbon gu toll nii am na ci Sénégal. Ndekete Sénégal lu xew lu toll nii am na fi.
Ibrahima, alma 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 leket gi.
Loxo leget gi.
Man du ma baale.
Leget ci diggu bopp.
Dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci dëkk bi di dof doflu. Man du ma baale. Man xale bu ndaw laa, deretu gone mooy daw suma yaram bi te saraxule laa. Dafa xam lu Yàlla def ci suma dënn bi. Dégg daaj, am na lu ne ci suma dënn bi loo xamante ne nii bu ko Sénégal yëpp xamoon ba jot ci, day xam ne Yàlla ku mën a maye la.
Mbokk yi, xam-xam am na de.
Te bëri na looy xeeb. Dugalal sa loxo ci ndox mi.
Li tàng na de.
Dugalal sa loxo ci ndox mi.
Dafa tàng. Day lakke.
Dugalal.
Day lakke, day lakke.
Xam nga dafa lakke. Ibrahima, sottil ma lii ci paxu duus mi. Def ko ci paxu duus bi la waxuma fa ñuy tuuree ndox de, fa ñuy toog. Tey dama waxoon ne damay noppee émission bi ba mu jeex, mosuma koo gis ci émission.
Nga def.
Ba mu jeex.
La ilaha illallah. Mer.
Dégg daaj, dama bëggoon a ñëw ni nii ci émission bi ba mu jeex.
Tey dama gis ne da nga énervé sax.
Dégg, man bëriwut lu may mer, ndax nitu Yàlla du mer. Ndax li tax nitu Yàlla du mer, bu meree rek musiba dafay xam.
Dëgg la.
Rawatina nag ñun ndaw ñi nga xam ne mag ñi rof nañ ci ñu tur Yàlla. Dégg, Sénégal
Waaw.
ngay gis koo xam ne dafay toog di jël ay mots, ay kàddu yu bon, yu salte, di ko jëmale ci ay gor yu set wecc. Waaw, Sénégal ngay gis ko taxaw jàkkaarloo ak ñoom, wax leen dëgg ju leer naññi, juñ mën a teg seen bët, ñu jël seen tànk yi dëgg ca. Loolu ak narfeq la. Sénégal ngay gis réew moo xamante ne nii nit dafay taxaw di waxal Yàlla, di waxal diina, di jàjj nit ñi, di leen jubbanti, ñu di ko tuumal.
Fii ci Sénégal.
Fii la amee ci Sénégal. Mu am nag ñoo xam ne wala koo xam ne li may nit ñi di waxati, mbokk mi ñëw nañ fi ñaan ma, waaye du ma leen baal, wala moom du ma ko baal.
Doo jéggale.
Danaa jéggale, waaye moom du ma ko jéggal. Ndax dégg, Alaaji, dégg, gis nga fi ñu toll nii, dañoo toll ci jamono joo xamante ni gatsa gatsa la.
La ilaha illallah.
Jamono ji ñu toll ci réew mi, jamono ji gatsa gatsa la.
Allahu akbar.
Te nag danaa la xamal benn affaire: ku ñàkk fayda ci réew mi jamono jii ba lu bon li ma gis dal la rek nga yàqu. Ndax am na nit ñoo xam ne bàyyiwuñ couple yi, Bàyyiwuñu ndey ak baay yi. Bàyyiwuñu doom yi ak yaay yi. Bàyyiwuñu ko yor place liggéey kaayam di liggéey. Ñu ngi ci xool dégg daal lu mu sol tey. Lan la amee? Ban oto la war? Suba ban yëre lay sol? Ban oto lay waraat? Gannaaw suba fu muy dëkk? Fan la tuxu léegi? Nit ñi mandoo tuñ nekk ci seen bopp am li ñu war a am. Est-ce que xam nga ne ñàkk gi sénégalais yi ñàkkee du dara lu dul maanaam ñàkk a nekk gi ñàkk a nekk seen bopp, bàyyi seen bopp, topp nit ñi. Ku nekk ngay jéem a lijjanti lu mu neex ak lu mu newut. Loolu mooy bokk na ci luy gën a yàq réew mi. Ndax ñi nga xam ne ni tey Yàlla dafa dogal ci li muy dogal ci ay mayam, Yàlla may leen. Ñooñu seeni histoire ala kulli xaalin waxtu bu nekk day répété wu. Yàllaa ko wax ci Alquran. Ñi nga xamante ne nii dañoo gëm Yàlla te doon jëf-jëf ju baax, ñooñu seen dee fii ci kaw suuf dund la ci Yàlla. Bal ahyaa'un inda rabbi la Yàlla wax, yarzuquna. Da la def dañuy ñu ngay dund ci seen borom te Yàlla di leen wërsëgal. Bul defe ne wali Yàlla yi nga xam ne jaar nañ fi dem, seen sët yi li ñuy am nii ñoom moo ko liggéey, ñoom sët yi liggéeyuñ ko. Seen tolluñ fii seen maam yi.
Tolluñ fi seen maam yi.
Moo tax kuy weddi ne gàllaaj amut, kuy weddi ne ñaan amut, kuy weddi ne def-def amut, kuy weddi ne yàq-yàq amut. Am na ku toog ci saalam mu may xool, xam ne ne moom la muy yëg ci yaramam jamono ji la muy dund du neen. Loolu nag danañ ko wax kum neex, loolu dañ koy wax kum naqari dañ koy wax. Ndax Yàlla ba muy amal dee njëkk dafa bind dee kon door a njëkk bind dund. Xalaqal mawta wal xayaata. Dafa bind, yaa ngi dégg, dee door a bind dund. Yàlla it dafa bind saafara door a indi jàngoro. Looloo waral xam-xam yëpp yi ngay gis ci àddina bi, xam-xamu médecine moo ci gën a yaatu. Ngir lan? Yàllaa ko wax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Rahmatu lillahi googu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla solal ko ko. Xam-xam boobu moo tasaaroo ci mboolem ko xamante ni rek mu ngi yor xam-xam te nit du ko soxla pour lan? Pour ay aajoom. Kon nag weddi bi li muy doon ci fan lañ koy teg? Ma ne nañ di natt jéego yi. Dégg daay képp ku lay ñaanal Yàlla wala képp koo xam da nga koy ñaanloo Yàlla.
Waaw.
Mu dugal premier roofu deuxième mënatu.
Mënta ñaan.
Déedéet. Dañuy seetlu. Jëfandikukaay yi nga xam ne nii tey jii sëriñ si ñu ngi ko amee di ko def maama nii. Da li war a njëkk moom mooy balaa ngaa laax jaay nga laax lekk. Bay olof dafa wax ne bay ci say weyu tànk. Mënumaa tëb suma tànk yi dem di bayal Medoune Diouf, mënut ne. Lu waaye di wuyoo daf koy niru.
Bay ba noppi soog a bayaani.
Mënta ne. Da ngay bay ba pare door a bayaani, waaye mënoo bayaani ba pare door a bay. Boo ko defee booyal. Kon nag nañ xàmmee Yàlla ak li nga xamante ni daf koy def. Wax naa la ko fi ci ay émission, dégg daaj. Yàlla du mos a nekk jëmm ji wàccu ne jaxaran maa ngi nii man Yàlla. Ndax waa banu Israël xeetu yonent Yàlla Moussa wa ñoo ñemee Yàlla doon nañ ko yonent Yàlla Moussa, waaye Yàlla daf ne loolu mënta ne. Waaye nag danaa ko yóbbu keroog yowmal qiyaama, yéen ñëpp da ngeen jàkkaarloog man Yàlla gis ma jaxaran. Waaye nag am na yenn feeñuwaay yi Yàlla di feeñoo jaamam. Feeñuwaay yooyu nag mu ngi ci biir nit ñi. Ndax Olof Njaay moo léebu ne nit nit mooy garabam. Kon li mën a am lenn la. Ku xaru teelal sa bakkan bi ne doo ñaan lu Yàlla yaa xam. Waxoon naa ko ay kilifa ci réew mi, waaye tey agsi nañ fa alaaji.
Loo waxoon?
Man maa waxoon ay kilifa ci réew mi ne leen.
Waaw.
Li ma gis ci yéen muy ñëw, bu ngeen jugut seen bopp. Boo fàttali ko am na kilifa gu fi toogoon ci gouvernement bi passé ne ñun ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci pouvoir bi, buñ dof dofloo ba perte pouvoir bi, ñun ñëpp ci kaso gi la ñuy dee.
Waxoon na ko wax.
Dégg réew mi fi mu toll nii.
Waaw.
Maanaam mbubam Baay Faal la sol. Njaxas la. Réew mi fi mu toll nii Sénégal, mbubam Baay Faal la sol, njaxas la.
Njaxas la.
Waaye nag li tax Baay Faal bi sol njaxasam ba pare ñu boole ko ci nit ñi di ko considéré, fullaam ak faydaa tax. Moo tax il faut que ñu takku.
Takku bu dëgër bokk na ci li war a xew ci dëkk bi.
Gis nga alaaji, lenn moom dafay am. Ñun ñëpp ñu d'accord nangu li Yàlla def. Yàlla may ñu jàmm. Ñu uute gis-gis ak suñu borom lim dogal, safaan am, réew mi tàkk. Te alaaji, man def naa su may def def ba pare.
Waaye la ma gis ci li may wax Sénégal yi toujours, man li ma gis man muy yoogaan di ñëw, na Sénégal yi yëpp xippi seen bët
La ilaha illallah.
te bàyyi xel ci réew mi. Dégg daaj.
Waaw.
Yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul, fa laa yem.
Dégg ngeen li sëriñ bi wax, yuuxu dina jub fi ñu ko foogewul. Mais sëriñ Maxtaar, dama la fekk tey yoon bee ay siwo yu ndaw nga jëloon def ci ay saafara, bii nga jël siwo yoo xamante ni moo ëpp yooyu, mu nekk ay siwo yu bees sàq. Sëriñ Maxtaar, bëggoon naa xam siwo yi yan xeeti gàllaaj moo ci nekk ak lan moo ko tax a jug siwo yi.
Dégg daaj, daraja dama lay jox ay may yi nga xam ne tey doomu aadama bu nekk mu ngi ci yow, bul xeeb sa bopp, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wa laqad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Ay darajaat la. Dégg daaj, daraja yooyu.
Waaw.
Gannaaw maqaama bi, gannaaw wilaaya gi, gannaaw wërsëg wi, gannaaw juddu gi, dafa xam loo xamante ne nii Yàlla moom moo koy jël def ko ci jëmmu doomu aadama bi.
La ilaha illallah.
Te du nekk ci yii yëpp ma la wax, te yii yëpp ma la wax, Yàlla doomu aadama la ko jox.
Dëgg la.
Te jinne yi gannaaw malaaka yi ñoo ëpp ci li Yàlla bind, doomu aadama yi ñoo si tegu, waaye Yàlla jël na doomu aadama def ko muy xalifaam ci kaw suuf. Kon loolu moo lay wan ne bëri na luy nit di xeebal boppam, mu nekk lu rëy ci Yàlla. Waaw, bëri na lu nit ñi di xeeb ba di ko xeebal seen bopp, mu nekk lu rëy ci Yàlla. Bëri na nit ñi luy soofantal, Yàlla kawel ko, rëyal ko. Bëri na lu nit ñi foogut, Yàlla ñëw indi ko ak ay karaamam, def ca loo xamante ne nii kenn du ko foog. Bokk na ci man.
La ilaha illallah.
Man mii. Dégg daaj, man ku Yàlla mayut basiira.
Gisul biir.
Yàlla ku mayut basiira laa wax. Am lu mu lay ilham ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy mbindaa foon yi taxawee turi Yàlla yi, doomu aadama yi ci lañ bokk, ndax ñee mazahir bu njëkk bi lañ am, mooy bàyyi may ñoom benn feeñuwaay bi rek lañ feeñu. Moo tax kum neex nga jàpp léegi xar wala ginaar rey te benn sanction du la ci fekk. Jàppal nit rey ba xam. Foofu la mbir yi nekk, sew sew bi nekk. Léegi nag mu am lu am te am na ba pare. Mooy dégg dañoo toll ci àddina, waxuma sax Sénégal, dañoo toll ci àddina foo xamante ne nii tey Alaaji dégg daaj fi mu nekk nii, boo gisee may def premier pas, def deuxième, def troisième, maa ngi ci troisième pas bi. Ndax dafa am tey koo xam ne tey, comme ni ma la ko waxee ci biir émission bi, moom mën na liggéey, am na kattan bi, am na xel mi, am na xam-xam bi, waaye amul tawféex gi.
Dëgg la.
Ndax lan? Nit a ngi gisoon muy jóg, mooy kon ñi li olof di waxaat ba tey ne kuñ xam fa nga jëm Doo yegg.
lay doo yegg. Dëgg la, waxe wolof la.
Te dafa bëri ci Sénégal jamono ji ñu saytaane dugg. Ñoo xam ne fi mu nekk nii seen itte leen rek la gis Medoune Diouf buy dem wala sa dégg daaj buy dem wala maître buy dem wala Ibrahim, ñu dogandu la. Te loolu dafa am.
Dëgg la.
Moo tax nag man ci suma xam-xam ma ne lépp dama koy décentraliser, tasaare ko, ñëpp jot ci. Ma ne woon man am na loo xam ne nii Yàlla may na ko mag ñi. Ñun ci suñ gëstu ñu dem ba xam ko ne am na.
Waaw.
Dégg daaj, sekkereñ ci nit ku génn àddina, soo demee nga tibb armeelam ci bopp ba.
Waaw.
Am na loo ciy def nga tëddaaleeg moom nelaw yeewu, amul lenn loo xam ne dafay xew ci réew mi te doo ko xam.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Nga baal ma nag, je suis bien sollicité dans ce pays.
Ah bon?
Français yi moom gaa yi mënuñu ko laaj. Je suis bien sollicité dans ce pays et à l'étranger.
Tu reçois beaucoup d'appels.
Beaucoup.
Ah bon?
Oh, dégg daaj, moo tax ku naqari rek xolal xolal logal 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 beñe, maanaam beñe yooyu ñuy saaf, ko defee sa lex yi mën a gën a ngand. Bu ko defee nag loolu faaw nit ñi ñi ko ci yokk, am ñoo xam ne faaw ñu koy xam, ndax Yàlla moom mooy aji coobare jaam gi ci lu ko neex.
La ilaha illallah. Kon coow li ci pindub teen bi.
Gaa yi amul baag la, alaaj dégg daaj.
Si Maxtaar, ñëwal ci soow yi.
Baag nag soo amul.
Ñëwal ci soow yi.
Waaw, dégg. Xam nga nag suma waay nga, waaye lii moo may jotuleeg yow.
Parce que damay toll ci suma volant di dawal, nga ne yow da ngay jógee koo ci sa volant ñëw ci sama volant, bëgguma yàqal la may wax. Te ci xaal lay waxee man. Te fi ma teg suma tànk dafa nekk foo xamante ni du caaxaan moom moo tax. Bëgguma nag émission jot maak yow ñuy ñaa ngi dégg dankaloo.
Kon demal, demal fa.
Romb na suñu diggante. Kon nag ma bàyyi su may xuus may dem. Parce que am na ñoo xam ne faaw ñuy jot su may kuu, loolu mënul ñàkk.
Kon demal.
Am na yu leen dal te gisaguñ dara. Dégg.
Waaw.
Bii. Bii.
Waaw.
Nga gis nii.
Waaw.
Ñeent lañ.
Ñeenti siwo la.
Ñeenti siwo yii nga gis.
La ilaha illallah.
Nit mënta am lu ko gën a rëy ci kaaraange.
Ci kaaraange.
Soo ko weddee jëfandikoo ko nga xool. Dégg daal lii képp ku ko jëfandikoo nga nekk ci société, képp ku la fa bañ su fa defee benn fan ñëwaatal ba ci suma kër, loo ma jox ma delloo la ko. Lii Lii li ci ne xalaatuma ubbi nag soo bi.
Siwo yi. Alxuraan la wala garab la wala sunguf la?
Déedéet, du lépp la nit mën a wax ci internet.
Waaye mbir la.
Lii amut kenn nit ku ko mos a génnee si internet lii teg ko di ko joxe. Moo tax gars yi amuma ak ñoom.
Allahu akbar.
Ku ci weddi na nag amuma ak yow, nañ jaar ci péage bi. Nga dawal la nga yor, ma dawal li ma yor, ñu seet.
Si Maxtaar, dégg naa ko doy waar nga ci wàllu baatin.
Dégg. 33 ans. Jàppal li ma lay wax. 1er janvier 2023.
Waaw.
Ku deewoon sa jéem a la dekki.
La ilaha illallah.
1er janvier. Danañu fi fekk ñun ñëpp incha allahu taala. Dégg daaj. Dee dekki de manta ne. Waaye man amoon naa ñeewantal ñi dee te seen dee jotagut. Nga xam ne mbiri seytaan ak def-def ak ñaawteef moo leen fi jëlee ñu fekk 1er janvier 2023.
La ilaha illallah.
Maam fu may gaaf fu may waafal ci at.
Allahu akbar.
Su boobaa la ñuy xam ne dëgg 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 nag yëf yi dëgg la, Yàlla mooy maye te may na ko.
La ilaha illallah.
Dafa am loo xam ne neewut ci làmmeñ. Wala su nee ci làmmeñ it dafa war a ànd ak jëf. Gis nga wax dafay ànd ak jëf. Mu mën a saf nit ñi, mën a neex nit ñi. Ndax réew mi fi mu nekk nii toll na foo xamante ne nii lépp lu waay di wuyoo dafa ko war a niru. Waaye bu fekkonte ne nag da ngay wuyoo loo xamante ni niruwoo ko, loolu daa ngi dégg da ngay mujj nekk koo xamante da ngay mel ni picc yi rek. Sa ñaaw nga ñaaw nga ñaaw ji dafay sax ci noppi nit ñi rek. Waaye loolu du may résultat. Man jaayuma. Gis nga ku gis suma numéro yi ci internet bi nii, defe ne damay jaay, jaayuma.
La ilaha illallah.
Dama bëgg a xamal nit ñi ne xam-xam dafa am. Te lu wér la, te bu ko kenn weddi.
Dëgg la.
Aji weddi kat moom day weddi. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa weddi nañ ko. Alquran weddi nañ ko, Yàlla ci boppam sa weddi nañ ko. Am na ñu ne xamut. Kon nag aji weddi kat moom weddi kat lay doon, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne am na ñoo xamante ne nii même su ngeen leen xooyee ci ngëm, man Yàlla maa kas seen xol yi. Xatamallaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaawatun wa lahum azabun azim. Yàllaa ko bëgg. Yàllaa ko bëgg. Kon nag am na ci nit ñi ñoo xamante ne nii dafa fekk ne lépp mënuñ ko Alaaji dégg wax.
Mënuñ ko wax.
Waaye gis nga man am na lu ne fii.
Waaw.
Fii am na lu fi ne loo xam ne képp ku ko gis mu ngi fii ci suma biir yére bi.
Fi ko dugal.
Képp ku mu dugg ak ci néeg tàllal ko wan la ko sa ñaari bët yi xool ko. Dégg daaj. Dalay neex de yow, waaye bu la neexu defal caleçon kese génn ci mbedd mi. Dalay neex waaye ku la neex songal.
La ilaha.
Dalay neexit lu la neex engagé ko.
Lu la neex defal.
Lu la neex defal. Loo bëgg it da nga ko am. Foo tàllal sa loxo ñi ñu woy si la. Mu ngi fii waaye nag mënta génn ci lii.
Mënta génn. Ah Sëñ Maxtaar, tey dégg naa ne seet sax du ma leen dégg naa xaaye xam naa ne ku mën a seet nga, xam naa ne ku Yàlla dénk wàllum kësfu nga, mais ñu bëri dañ naan yenn sëriñ si da cee am ñoo xamante ni dañuy seetal nit ñi di làmbatu, mais ñu ne Sëñ Maxtaar du làmbatu, moom seetam day daj bu ne laa lii la rek lii la. Loolee lu ne ci yow la, du ma ne sax ay jinne la, parce que li nekk ci yow ëpp na ay jinne, mais da nga doy waar ci wàllum seet.
Dégg daal xam-xam Yàlla moo ko maye. Jamono bu nekk nag ci jamono yi dafay am li ñuy wax borom jamono. Waxuma ne man la de, dafay am borom jamono laa wax. Ci biir jamono boobu nga nekkee borom jamono, dafa am nag ci xeetu xam-xam yi yoo xamante ne nii moom moo lay feeñal ba nga nekk borom jamono. Tey boo ko xoolee ci wàllu zaahir di nga ko gis ci politiciens yi, du ma tudd tur, waaye am na ci ñoom ñoo xamante ni tey da nga gis ne nekk giñ nekk borom jamono ci liñ nekk moo tax seen tur àgg fu nekk. Am na tamit ci wëy, da nga gis ci musiciens yi Tey jii ci jamono nekk gi nekk borom jamono ca lañ yëngatu mënoon yóbbu fi ñu nekk. Gis nga tamit ci loolu jamono bi ñuy wax ak bi ñuy toog nii di waxtaan ni maag yow.
Waaw.
Maanaam man seet.
Seet, waaw.
Man seeta mu uyu si.
La ilaha illallah.
Xam-xam nag noonu la. Da lay wuyu si ba mu yàgg mu daal di dem.
Dëgg la.
Gan ak dof la moo wërsëg am.
Lay ndeysaan.
Dafay ñëw ba mu yàgg mu daal di dem, mënoo ci dara, ndax ki la ko jox moom moo wax ci Alquran ne wa maa utiitum min ilmin illa qalila. Yàlla moo leen moo wax ne li ma leen jox ci xam-xam lu ndaw la. Bu ko defee nag man seet dama la waxoon benn wax ci suñu émission bi mujj.
Waaw.
Dëgër nga bopp loolu, kenn mënta wax loo dégg. Mooy dama la waxoon ne la am na question yoo xam ne bu ma ko laajee te bu ma waxat nit ñi ñoo ne man nga wala ndax man nga seet.
Dëgg la.
Maanaam toogin bi. Fi mu ne nii dafa am loo xam ne dafa egsi ba pare. Magal gi mu ngi ñëw. Alaaji.
Sëñ Maxtaar, yaa ngi jëm mag.
Ñi waxoon ne gone laa, maa ngi leen fay fekk ci magal gañ magal ñoom ba ne gone laa, maa ngi ñëw ci ñoom.
La ilaha illallah.
Maa ngi ñëw seen kaw. Waaw, Alaaji, dégg daaj.
Mag ñëw na.
Alaaji, mag ñëw na ci xam-xam. Mag ñëwut ci dëmm ji de. Déedéet, ba léegi damay sumeeku di def li ma bëgg a dem. Ma ne waaye mag ñëw na ci xam-xam. Mooy liñ ubbiloon mag ñi ñu di ko xam, ubbil nañ ma loolu, damay dégg.
Yegg nga fa mag ña yegg.
Xam nga benn affaire. Jamono ji dafa am ñeenti ñi nga xamante ni nii ñoo nekk rijaal yi nga xam ne ñoom ñooy rijaalullaay, ñeent lañ. Yi nga kii jógee ko Afrique fii di dem ci xaaru Hira di fa dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, dégg daaj, li sax newul lu ñu war a wax.
La ilaha illallah.
Alaaji, dégg daaj. Ñeent lañ.
Waaw.
Kenn ku ne day jógee ko ci benn xarnu. Fekk gaa yi waaye ñay fekk muy juróom, mu jàpp juróomi continent yi. Ñeent yi gis nga kenn ki ci Afrique soowum jant fii la Sénégal. Xam nga Sénégal fii la àdduna bi mucc. Fii ci Dakar fii boo demee jant bi foofu fi muy wàcc, amul benn dëkk bu nekk ci gannaawam.
La ilaha illallah.
Gis nga foofu. Góor Yàlla gi fa lay teg benn tànkam, déglul bu baax li may wax. Kum neex daggal estati wala nga dagg dugal fu la neex commentaire. Weddil yaa xam. Waaye li ma lay am la, boo ko weddee lii, boo ko ki ko weddi rekkee ko ci Yàlla. Bu dee am nga maqaama. Ku ko weddi it balaa déwén ci heure bii, bu fekkoon xam nga yaram da nga ràgg. Bu doon ne sa at yi war naa nekk 30 at wala mu jur nekk 50 at wala 60 at, maa ngi lay gëñal ci Yàlla 10 at doo ko fi defaat dee génn àddina. Ndax li ma lay wax ni xam-xam la bu wér lu am. Ñeent lañ ñoo xam ne kenn la ñuy fekk di ko rendre compte ci xaaru Hira, mooy yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ki fii lay jógee ko, gis nga bu tegee tànkam fii ci Ngor, bu ko tegee fii tànkam, jeqi benn jeq muy benn, ñaareel bi su ko jeqee dafay egg xaaru Hira rencontré yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te danañ ko def 24 heures yu nekk, wax lañ koy wax. Man nag kooku su delsee man jamono ji bokk naa ci nit ñi nga xamante ne nii daf may dee man lii am.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Dégg daaj.
Da lay leeral mbir yëpp.
Allahu akbar, dégg daaj, nañ gàttal.
Ah mais Cet dafa gaaw, mais nañ dugg nag ci combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux, parce que lamb ji man am na loo ma ci wax léegi, parce que am na ku ne ma lamb ji mystique kese la.
Moo gën, cet dafa gaaw.
Yow dafa mel na nga soofantal lamb ji ci wàllu mystique.
Waaw, dégg xam nga lu tax làmb ji ci jëmmi boppam ma soofal ko? Làmb dafa am loo xam ne dama ko ci wax. Balla Gaye, nañ ma baal, Balla Gaye, xam nga Balla suma dëkkandoor la. Te wax dëgg neex Yàlla bëgguma xuus ci yàq seen, yaa ngi dégg, damu seen moral ci jamono ji, moral bi ñu am te ñu ngi waajal combat. Dama waxoon du ma wax ci mbiri, dama bar banaa sax mbiri làmb. Waaye dafa am ci pexem gàllaaj. Ba tey gis nga de. Bien sollicité.
Lay ndeysaan.
Mu ngi nii, bien sollicité dans ce pays et dans le monde.
Lay ndeysaan. Tu reçois beaucoup d'appels.
Billahi, beaucoup, Alaaji, dégg daaj. Dañuy programme nag émission français ndax nga xam man niveau bi ma toll. Alaaji.
Niveau bac.
Romb naa foofu. Alaaji, xoolal, àgguma ko ci ay baan nag, waaye ci may romb naa foofu niveau bac. Ma ne làmb ji, xam nga dafa am baatu olof bu xaw a ñaaw niru saaga, muy tàbbal.
Tabal, Waaw.
Waaw, tàbbal. Dafa am garab gu ñuy wax tàbbal. Moom rek laa gis ci combat bi ne bu amee, wallahi bu amee, surprise mën naa am.
La ilaha illallah.
Garabu tàbbal. Xaw ma nag ku ci Yàlla di njëkk a may ci ñoom ñaar mu am ko.
Garabu tabal.
Gis nga waxtu woo déggee ne combat bi niil na wala combat bi yàqu na.
Waaw.
Ut nañ garab googu, amuñ ko. Buñ ko amee rek site dafay am.
La ilaha illallah.
Loolu moom man maa la ko wax.
Allah akbar.
Partout dans le monde mu ngi nii. Xam nga man du may fen. Yi la du 33.
Waaw.
Ban réew la?
Ah, 33 bi France la.
France sa réew la. Partout dans le monde.
Appel extérieur ak intérieur.
C'était dans ce pays Et dans le monde. Mu ngi nii, ñëpp di ko gis. Mbiram Yàlla la, kenn mënu ci dara.
Mais Ousmane Sonko am na wax joo ko waxoon de ca jamono ji ñuy def li nga xamante ne mooy campagne yi. Moom bokkul, mais campagne la na waa Yewwi ba tey député yu bëri am na, mais am na ñoo xamante ni nee nañ est-ce que duñu salfaañe mbir yi? Doy na waar tamit li war a xew.
Léegi nag nga baal ma, man kooku bëgguma ko fee tudd.
Sonko.
Waaw.
Déet, lan moo xew ci diggante bi? Parce que ne woon nga Sonko ma ngay dëbb Kaolack, tey nga ne bëggoo ko fi woon a tudd, lan moo xew?
Gis nga Ousmane Sonko, dinaa ko wax benn affaire. Bu dee xale yi dañuy woy woy bii ne seen baay ñëw na. Moom lañ def baay.
Waaw.
Ousmane Sonko, yow laay wax, yar ak say doom.
La ilaha illallah.
Ousmane Sonko. Man dama am kóllëre gu ma séq ak moom ci lu ma dul wax ci internet. Damay ñaan, man ñaan. Toog suma kër, ñu may woo, di ma sant. Ñu santoon ma ci moom. Ay nitam ñëw fi jox ma ko téléphone, ma wax mu wax. Keroog laa ca pare, ci la ca pare. Ma def la may def. Ca lañ ma santoon. Waaye gis nga ku defe ne, ku foog ne ma sëñ Maxtaar Soxna, maanaam mu tudd Ousmane Sonko ci làmmiñam. Maanaam man ma tudd Ousmane Sonko su ma làmmiñ daf may neex ma toog tudd ko ngir bëgg buzz wala lu leen neex ñoom. Ñoom ñu ngi nax seen bopp. Daf ci am ci ñoom ay gune yoo xamante ne nii neexutoo wax, waaye dañ ko wax. Dañoo indiscipliné.
Yaruwuñ.
Nañ bàyyi, gis nga, nañ bàyyi saaga. Saaga baaxut. Ku am orma du saaga. Ni ku am orma du tontu saaga. Man du ma tontu saaga. Waaye dama bëgg a xamal ndawi patriote yi, bu fekkee ne patriote googu ñuy oote dëgg la ci ñoom, te bëgg nañ Ousmane Sonko continuer di neex nit ñi, dafa am lu commencé soof soof Ousmane Sonko ci nit ñi. Naa la ko wax, mooy liy gune mi di saaga.
Waaw, dañ bàyyi saaga yi.
Buñ bàyyut saaga nag, maa ngi fabriqué ay tontu saaga yoo xam ne buñ ko bawut, maa ngi fabriqué yoo xam ne ndax daf ci am ci ñoo xam ne ñoom mariirandoo daf leen yóbbaale. Bàyyiwuñu xel sax li waa ji di wax. Bàyyiwuñu xel li nga xamante ne nii moom moo tax a jóg ñoom, li ñu xam ne moom la ñu oote nee nañ pour réew mi. Affaire patriotisme bi. Ñoom dañoo topp riir gi rek. Boo ne Ousmane Sonko sax, ñu war a ne la yow di nga waa ji boo ko tuddatee ñu na ñu tànkam taan sa ndey.
Ñu xanaa ñoo jàpp ne ñun ñëpp 24 ans la ñu am Sénégal.
Ousmane Sonko moo gën seen baay. Wala Ousmane Sonko ngoro seen ndey. Waaye nit warta mën a séq ak nit génn wax ne man de lii jëflante naa ko ak moom. Ñoom ñoo moom nit ñi.
Ak Ousmane mu sell mi.
Ak ni ma ko xamee man Ousmane Sonko, maanaam si may wax dama ko xam, mooy gis nga nit tey dafa am loo xamante ne nii dañu koy jàngal ci naxu ci arab, mooy grammaire arab. Mooy gis nga nit buy wax arab, dafa wax ne nit su waxee rek ñu xam ko. Mu léeboo ko ne ku wax feeñ. Ousmane Sonko dafa am si parole loo xam ne dafay yomb mu wax nit convaincre la. Mooy dafa am luy naxu di tuddee mubtada ak xabar. Mubtada mooy li ngay njëkkee su ma ne ah dégg daaj rek, man ki am xam-xam danaan tekk déglu. Du ne ah dégg daaj lan de, du ko wax de. Su ko waxee ma ne la ah yow maa ne dégg daaj rek, nga ne dégg daaj lan. Loo def ndaa nga ma indi la xabar bi. Ousmane Sonko Yàlla daf ko may ci communication loolu. Et puis tamit mu indi loo xamante nii tey ci Sénégal kenn ku ci nekk ci ñun yàkkamti na wax dëgg Yàlla ñu gis liñ ne am nañ ko. Parce que man ma juddoo ba léegi ci làmmiñ Ousmane Sonko laa déggee li mu wax ne Sénégal yëpp am na ko. Guléet ma dégg ko ci politicien bu taxaw ne Sénégal am na lii, phosphate beeg pétrole beeg ainsi de suite ba lépp jeex. Moom laa ko déggee. Kon nag damay am yaakaar ci mu ñëwoon ma loolu ma teg sama bët. Beneen bi it ci wàllu yi nga xam ne man dama ko yëngatu muy def di ñaan, nga xam ne bawuma ci kenn. Wax naa ko fi, bu ma président Macky Sall oon suba ci palais bi ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla, ma ñaanal ko Yàlla. Te billaahi wallaahi wa taala dégg daaj maa ngi secret ci président Macky Sall. Man maa ngi secret ci président Macky Sall, te dama la waxoon laa lay waxaat, sama làmmiñ noppam. Binduma audience, utuma ku ma yóbbu ci moom, seetuma kenn ku négocier pour ma gis ko. Waaye dama ne maa ngi secret ci moom, te maga ma ko dee ci dëkk bi avant moo génn àddina, man ci moom. Te tey jii fi mu ne nii commencé naa yàqu, ndax gaayam yàq nañ ko. Macky Sall moom kenn laa gis ci àddina muy dox ci désert, kenn topp ko. Moom laa ko mos a gis ci politicien, ci président yi fi jaar yëpp, ñi ma dala xool yëpp maa ngi commencé gis man ci jamono Ablaye Wade, mais ñi ma gisagum ñëpp moom laa ci gis muy dox, kenn topp ko. Ci désert bu yaatu avant élection yi muy dox, kenn topp ko, moom kenn kese, moom Macky Sall.
Waaye nag ma gis mu laxas ci loxoom maanaam musóoru jigéen, musóoru genre voile. Góor ga firil moo ko ne ma soxnaam la. Waaye ku dul koog Macky Sall amul nit bu ko topp di ko dimbale. Ñi ko topp ñëpp dañ koy yàqal. Moo tax li ma lay wax ni bàyyi ko xel, teel vidéo bii. Tey la lan? Jox ma date bi, jox ma date bi, maître. Tey la lan ci date bi tey ci dëkk bi? Tey la 3 août.
2022.
3 août 2022. Xoolal gouvernement Macky Sall bi, am na ci ñu bëri ñu ma gis ñoo xam ne moom yàqu nañ. C'est fini.
Ci Yàlla.
Tëjal.
Sëñ Matar, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Man amaguma askan bu may tàggatoo.
Kon leer na ay co mbokk yi, dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan ni mu amee njariñ. Ñu seqoon ko ak Serigne Makhtar Soxna, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di kilifa, di ko xamante ni yaakaar naa.
Dégg laaj baal.
Waaw, am na lu suñu dese.
Li tax ma ne la amañu askan bu may tàggatoo mooy réew mi dafa am xar-xaram bu ñu fi commencé gis te xamuñ ko ñun. Nañ bàyyi saaga yi, ndax man ngaa wax ne amul may tàggatoo nit ñi ñu jaxase laa askan wi. Am na ñoo xam ne taxuñ may wax, waaye am na ñu tax may wax. Nañ bàyyi saaga yi. Man kenn saagawuma de, non, man kenn saagawuma. Waaye Waaye dégg, bàyyil di lanc su ma lanc, bàyyil di ko sàq, di ko lanc.
nga rof ko baat.
Foofu li tax ma ne la ma leeral ci mooy dafa am ñoo xam ne ñoom lay wax, waaye am na ñoo xam ne ci réew mi ñu ay noble lañ. Xam nga Sénégal am na ay noble, noble, ay nit ñoo xam ne ay noble lañ. Waaye am na ñu am beneen gis-gis, mooy gis-gisu mbaam. Ñoo xam ne lu bon ak lu xaraam rek ak lu yaa ngi dégg ñàkk teggi rek la ñuy wax. Mooy nañ bàyyi saaga yi, ndax li tax mooy man saagawuñ ma. Mais am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci réew mi, nekk ay kilifa, am ay njaboot, am famille. Nga toog saaga benn nit ko xamante ni mu ngi am juróomi doomi ndey wala fukki doomi ndey, ñëpp di ko dégg.
Dafa metti ci xol de.
Loolu dafa nekk loo xam ne rafetul. Xale yi liñ nekk dëgg la, am na lu ñuy ut, mooy dañoo bëgg a jot seen réew. Dëgg la gaa, war nañoo jot seen réew, mais buñ ci boolee maanaam benn maanaam ñàkk yar, nañ def ndànk rek. Xoolal, Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Gis nga, buñ yàkkamti, fasbir inna Allaha maa sabirin. Nañ muñ, Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi. Dégg daay, àddina li des dafa bëri trop, dafa bëri alaaji. Buñ jël débat bi léegi changé ko ci ay mbir yoo xamante ne ay gàkkalante lay indi ak ay ñaawlante wala ay xeex personnellement, te kenn ku si nekk mën nga la cay morom di def. Waaye nag dafa am loo xam ne nii gis naa tamit kilifa yi di ko tontoo. Gis naa maître El Hadj Diouf di tontu saaga, di wax saaga, xale di ko tontu saaga. Loolu warta nekk entre ñoom kilifa yi ak ñun. Ñun dañoo war di saaga ñoom ñi ñu gàgganti, waaye ñun waruñoo saaga ñoom ñiy saaga. Su boobaa pëcc xoolee indi ah ni jàmmoo, unité, ah unité nationale booloo. Yaa ngi dégg, ah comme ni ko maître waxee, unité nationale booloo nekk benn, waxtaanee réew mi, seet li ci njëriñ ñu def ko. Waaye am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne dama leen gis ci waa APR, nañ bàyyi tooñu ma leen nag, maanaam ma gis ci waa APR ñoo xam ne dañoo jël seen bagage takk ko, takk takk takk, waaw, takk teg. Ay ñi ñoo gëm di Yàlla. Ñi ko doon wax ne président Macky Sall dafa jeexal élection législative lañ doon def di dégg présidentielle ñëw gudd 2024, ñoom ñu takk seen bagage yi, takk seen bagage jëm fenn. Xam nga fu ñu leen jëm? Yeewu Askan Wi. Te maa ngi lay gëñal ci Yàlla, xoolal APR li tax président Macky Sall moo waxoon la fi dama ko yërëm. Barke Cheikh Tidiane, damaa yërëm président Macky Sall. Président Macky Sall li ma ko yërëmee mooy moom engagement yi mu am.
Pour liggéey.
Gëm-gëm boobu noonu. Ay nitam gëmewuñ ko noonu. Wax naa la fi ne la am na ci ñoo APR ñoo xam ne dañuy oo waa Yewwi Askan Wi. Te am na ci élection yi waa APR yoo xamante ni ne dañoo digal ay nit ñu dem watal waa Yewwi Askan Wi. Maa la ko wax.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan ni mu amee njariñ. Kon nañu jàmmoo. Mbaax société la, lislaam a ko jiite, ku bon génn nga ca. Waaye bon société la, iblis a ko jiite, ku baax génn nga ca. Mbokk yi, baax dugub la yomal xeyam, koo fa amul doo bojj. Kon nañ leen joxante loxo te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Serigne Makhtar Soxna, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.